Kon maa ngi daaneele wax ji Ibnu Hazm wax ni dama doon wër benn mbir boo xam nit ñëpp dëppoo nañ ci, ñu baax ñeeg ñu bon ñëpp d'accord nañ ko, waaye bu ma wëree àddina moom jeex, benn mbir képp laa gis boo xam ñëpp dëppoo nañ ci, reconnaître ko, di ko sàkkoondoo, mooy nu ñuy dàqee njàqareel xol. Njàqareel xol daal laa gis nee na amul ku baax ki, amul ku bon ki, amul jullit bi, amul yéefar bi. Ku am njàqareel xol la ngay liñante lépp mooy lu ko dàq mu dañ. Daal ni waaye yeneen yi ci des yëpp nag nit ñi bëgg na wuñ ko. Daal ni léegi ndax bu dee diine dafa am ñu ko bëgg, waaye am na ñoo xam ne diine képp la ñuy bañ a dégg, dañuy jàpp ne diine moom lu yàqu ci àddina moo ko yàq. Bu dee lu baax la, am na ñoo xam ne lu baax ñoru leen. Ñu ne ko daraja, mu ne am na ñoo xam ne daraja ñoru leen. Li ñu gën a bëgg sax mooy géem nii tëju di liir seen téere mbaa ñuy def ne, waaye bëgguñoo siiw, bëgguñu dara. Am na xam bëgg alal, am na ñoo xam ne bëgguñu alal ñu toll yonente yi bëgguñu woon alal ak lenn ci falasifa yi sax ñu naan li leen àdduna alal bëgguñu ko. Naka noonu bànneex, am na ñoo xam ne bànneex képp la ñuy bañ, dañuy jàpp ne bànneex tardement la. Fi mu toll nii am na koo xam ni benn yoon lay jaxasoo soxnaam ci mel at mi, ci at mi buñ ko waxee mu ne léegi ak ndof la, te ak ndof benn yoon doy na ci man, ak ndof la te ak ndof benn yoon doy na. Ba ci xam-xam, am na ñoo xam ne bëgguñu xam-xam fi mu toll nii, ndax Sëriñ Tuubaa nee na, waxuma ne sax di bañ xam-xam, waaye dañuy bañ sax borom xam-xam yi. Sëriñ Tuubaa nee na fal jaahiluuna li ahlil ilmi aada. Am na ñoo xam dañu koy bañ sax, dañuy bañ ku leen di wax mbiri xam-xam. Kon mu ne bi ma xamee ne benn mbir képp lañ dëppoondoo nag muy bëgg a nuñ dàqee njàqare nag, moo tax ma doon gëstu lu koy maye, waaye gis naa ne benn mbir a koy maye, mooy jëf ngir Yàlla, jëf jaamu Yàlla te Yàlla tax, muy ëllëg tax. Loolu moom moo mën a dàq njàqare yëpp. Kon nag mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni léegi képp ku fab sa itte def ko muy benn itte yëpp, Yàlla dana la ko fegal njàqare yëpp, Yàlla dana la ko fegal. Mooy defal sa itte muy ëllëg, bu boobaa itte yi àdduna moom Yàlla ko garanti. Am na xadis boo xam ne dafa wax ne man kaana hammuhu dunya, man kaana hammuhu al-axira, jamaa allahu samlahu wa jaxala ginaahu fi qalbihi wa atathu dunya wa hiya raghima. Wax ne képp koo xam ni ëllëg mooy sa itte, suñu borom dana la dajaleel sa lépp, def sa doylu mu nekk ci sa xol, te àdduna day fas wu ñëwal la. Sëñ Tuubaa daan wax ni àdduna ak jigéen ak ub takk ndeer ñooyam, loo ci dàq doo ko dab, loo ci wan ginnaaw doo ko raw. Loo ci dàq doo ko raw, loo ci àdduna ak jigéen ak ub takk ndeer ñoom ñaar ak ub takk ndeer. Kon ngir am jàmm, dénkaan yi la ñuy jeexale pour dénk mbokki taalibe bi, muy nan setal suñuy xol ci kañaan, nan ko setal ci bañante, nan ko setal ci weddante, nañuy moytu ak taayal, nañuy moytu neenal suñ temps, nañuy moytu bëgg ab noflaay ba ëpp ak toog loxoy neen. Fokk ñuy muñ muñ ko rafet, fokk ku lay tooñit nga di ko jéggal, bokk na ci jikko yi tax a jar. Ku lay dog nga di ko jokk, ku la xañit nga di ko jox, te ku juumit nga lewet si diggante ak moom, di lewet ci njuumte. Te it li la Yàlla tànnal it nga téye ko bu dëgër te gëm ni moo gën ci yow, ndax suñu Borom dafa wax ci Alxuraan ni xasaa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa xasaa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Mën ngaa bëgg dara te fekk gënut, waaye mën ngaa bañ dara lool it fekk moo gën ci yow. Nit ki li muy situation bi muy dund rek na sant Yàlla, ndax mën naa am beneen bu ko gën a taranga ci, te bu nekk bu génnoon ci bii ci benn jëm. Am na benn mbokk mu ma daan gis foofu muy jàmbat, ma ne ko waaw te nga sant Yàlla, mu ne Yàlla defaluma lu ma koy sant. Ma ne ko ah waaw yow léegi xanaa xamu ne ay nit ak mbooloo nga nekk ci hôpital ba di ma koy def, mun ma ah ñooñu dañ maa ëpp lu ñu fajoo waaye gënuñu maa wér a di. Waaye kooka dafa doon dox mu jàgg mu dugg ci biir, mu daanu ci biir régol, benn régol yi. Léegi tànk ba gën a léegi la mu doon jàmbat nag gën a grave nag far. Moo tax ma ne nit ki situation bu muy dund rek daa war a sant Yàlla, ndax maanaam Yàlla denc na leneen lu gën a garaaw la teg ko, ko bàyyi xel la am solo. Naka noonu it muñ ak sant it kon ñooy ñaari tànk yi nga xam ni moom la jullit bi di doxe ngir di sàkku ngërëmul Yàlla. Jullit bi jamono bu ne daa war a gëm ci xolam ni am ak ñàkk ci loxo Yàlla nekk, Yàlla mooy maye mooy xañe, mu bàyyi xel loolu, di bàyyi xel jëmm Yàlla ci bopp moom mi mën a maye mën a xañale.